Yaakaar naa itam yëg ngeen ne ci xabaar yi mooy ko sa xabaar gi di Walf TV, ñoom jamono ji kon dañoo daal di nangu seen ab licence, mooy li leen mayoon ñu mën a nekk télévision. État bi nangu na ko ginnaaw bi mu jàpp ne daal la leen war ak la ñu nekk bokkul. Buñ sukkandikoo sax ci ko sa xabaar gi Dakar Matin de, ñoom nañu wax nañu daal ne ñi nga xam ne ñoo di police daal nañuy tëj locaux yu Walf TV. Gis ngeen noonu itam ni ko Serigne Hady Niass waxee, naqarlu bu baax a baax ni ñu defee, jaawlu ñaawlu bu baax a baax itam jëf ji. Da jamono gi ñuy wax ak yéen 21 heures di fukki di juróom-ñeenti waxtu bokk ci guddi jot na bu toftal juróomi simili. Toujours ci Assemblée nationale, travaux yi ba léegi jeexagul. Actuellement ni ñuy wax ak yéen, Guy Marius Sagna ak ñeneen ñi fare ci kujje gi ñoo taxaw ci fii député yi war a taxaw di wax. Président assemblée moom dana daal di dugg ci biir. Mel ne kon ñoom député yi opposition bi la ñu waxoon mooy dañuy bloqué assemblée bi, travaux yi du egg ci la ñu nekk. Peut-être nag xëy na mën naa am président bi daa day mujjee kon woote ñi nga xam ne kon ñoo di comme ni mu ko baaxoo defee rek, woo wala boog comme ni mu ko defee woon te bu njëkkoon, woo gendarmerie ngir nag ñu mën a débloqué li nga xam ne moo am foofu. Waaye en tout cas daal jàppaleen ne jamono jii ñuy wax ak yéen moom foofu ba léegi liggéey yi pareegul. Xamagul nag exactement fi ñu toll saa si tembe, ndax dañuy door a ñëw yem ci xabaar boobu ñoo ne leen ko yàggee. Daañu nag gëstuwaat ba xam ci ngoon ak léegi bi ñu génne woon ak léegi tax mu woon dara ci li xew ci réew mi, ndax élection bi lan mooy li fi amaat suñu diggante ci sunu.